Bismillahi mina sheytaani rajim. Mu ne waman nasiya, ku fàtte, fardan ab farata, min aadaihi ci ay cëram, fa in tazakkarahu nem fàttaliku na ko, bil qurbi ci ak jege, faalahu na ko def, wama ak la nga xam ne ba'dahu nekk na ci gannaawam. Koo xam ne dafa fàtte cërub farata ci bi muy jàpp, par exemple moom dafa waroona masa bopp, mu daat koy fàtte. Bu dee ne fàttaliku na ko te boobu fekk na yàggut, mooy fekk na jàpp mi jeexagul, mu fàttaliku ne ah, masa wu ma bopp di, wala man raxasuma xar kanam di. Kon bi mu koy fàttaliku fekk na boobu njàpp ma jeexagul. Kon day wàññi ko daal di def cër boobee mu bàyyi woon, waaye lam jotoon a def yi da koy defaat. Par exemple moom daa waroon a raxas xar kanam, mu daat koy fàtte, fàtte ko ba yegg ca masa nopp, mu fàttaliku ne ah, man raxasuma sama xar kanam di. Kon dañ naan ko dëppaatal, mu dëpp daal di raxas xar kanamam. Ñu ne ko raxasaatal loxo, xam nga raxasoon na ko, masaawaat bopp, doog continuer. Kon da ngay dëpp def cër ba, dégg nga, daa la nga defoon ni da nga koy defaat, mooy wama ba'dahu. Wa in taala nem yàgg na nag, faalahu na ko def waxdahu moom rek, wa aada te mu baamu maa la nga xam ne salla julli woon na ko xablahu ak njëkkam. Bu dee ne bi ngay fàttaliku cër bi nga bàyyi ci cëri farata yi daa fekk mu yàgg, maanaam fekk na nga jàpp ba pare, nga ne ah, man ba may jàpp raxasuma tànk di, par exemple. Kon boo àggee sa tànk rek ngay raxas, dégg nga, parce que boobu fekk na mu yàgg, fekk na nga jàpp ba jàpp ma pare, cër ba nga bàyyi kese ngay def, ngay raxas. Waaye nag bu fekkoon nga julli, julli googu da nga koy baamu, ndax ba ngay julli daa fekk sam njàpp matut. Kon loolu mooy àtte boo bàyyee cëru farata. Wa in taraka ne bàyyi na sunnatan sunna, faalaha na ko def, waaye wala yuhiidu du baamu asalaatu julli ga. Bu dee nag moom sunna nga bàyyi woon, la nga bàyyi woon sunna rek la, lu mel ne gàllaxndiku, kon boo mën ngaa dem nga gàllaxndiku nga def ko, waaye nag du tax nga baamu julli ga nag moom, ndax sunna moom yàqut la nga doon def. Wa man nasiya ku fàtte lu maatan ab diggante, xasalaha na ko raxas waxdaha moom rek, bi niyatin ànd ak yéene. Koo xam ne moom daa am diggante moom raxasut, moom raxas na cër bi, waaye da cee am diggante boo xam ne moom laalu ko, ndox mi laalu ko, loxoom laalu ko. Kon bu boobaa saa yu ko fàttalikoo na dem raxas diggante boobee mu bàyyi, waaye nga yéene mottali njàpp ma nag, mooy bi niyatin ji mu wax, mu ànd ak yéene. Wa in salla nem julli woon na it xabla zalika njëkk loolu, aha dana baamu. Bu doon it dangaa julli avant ngay raxas diggante boobee nga xam ne ci cëri farata yi la nekk, dangay baamu julli ga. Wa man tasakkara ku fàttaliku al madmadata gallaxndiku, wal istinsaaxa ak saraxndiku, baada an saraxa ca gannaaw ba mu tàmbalee fil wacci ci xar kanam, fala yarji'u bu mu dellu ilayhima jëm ci ñoom ñaar, xataa yutimma ndara bu dafa mottali matale wudu ahu njàppam ma.